Asalaamaaleykum rahmatulah mbokk internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen baal ak di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi jële. Ñi nga xam ne ñu ngi si prison yi, yal na leen fa suñu borom bi jële si barke alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Toujours ñu ngi fi nga xam ne mooy Suna Karantaba, ñu ngi fii ñëw seet si ki nga xam ne mooy Yàlla, moom nañu seet si tey si këram. Maa ngi toog ak sama moom yaay boobu ñaawul bi, macha Allah. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi leen di delloo ziar waa RTS, di leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen di sant. Ite yi ak soxla yi ngeen bay ñoo topp ci diine lislaam, Yàlla na leen ko Yàlla fay, ndax kenn fayul, amul fay diine lislaam ku dul Yàlla. Waaw, ñun comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi kër Ibrahima, mooy suñu njaatige fii Karantaba, mooy Yàlla. Moom Yàlla bay nañu ko Yàlla, Yàlla fay ko, ndax Ibrahima ku fi ne cëpp ren ak ku fi ñëwoon daaw ñëpp la yemale. Ñu yaatu fii si biir kër gi, saxee fi diina lislaam bi, nekk ci kawam, xiifuñu, maruñu, lekk kii lu ne daal lu ñu soxla mu ngi mel ni comme suñu kër. Vraiment ñu koy sant, di ko gërëm, di ko gërëm tamit waaye dawlo mi nga xamante ne papaam moo fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax paa bi moo ko fi saxaloon. Boo nekkee nit ku baax, même boo wonee ginnaaw, toujours sa ginnaaw day baax. Moo waral doomam bi ak magam. Waa dëgg Yàlla nag, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen di ñaanal yéen tam mami, kontaan si yéen, ndax saa su nekk yéen a ngi fii di ñu accompagner si liggéey bi, waaw.
Yaay booy, depuis kañ nga commencé ñëw fi nga xam ne mooy Karantaba?
Depuis 2006, waaw.
Bi nga commencé ñëw Karantaba ba tey, est-ce que mën nga ñu wax ban changement la def si yow ak ban yëg-yëg la nga am si loolu?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamina, ba ma dalee di ñëw Suuna Karantaba ba léegi, sant Yàlla dong laa ci gis, ndaxte daf lay delloo ci Yàlla, nga am sañ-sañ ak ngëm ne doomi aadama bés bu ndaw la am, mooy lu ci dees, lu ci weesu yëpp mooy dañ koy mottali dong, waaye lislaam mooy lépp. Boo juddoo ci bisimilahi rahmaani rahim rek, da nga ko war a jëkkal ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñëw ñu fi nag Suuna Karantaba leneen ku dul sakku ñaan, delloo si suñu bopp ci Yàlla, Yàlla nangul ñu suñuy ñaan, ñan nangul doom bépp doomi aadama bi nga xam ne ñoo nga fi, ñu gën a yeddaat suñu bopp, waaw.
Waa kay yaay booy, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ñu lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura taranga si barke alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu fi dalee ñëw ba tey, ban changement nga yëg si sa bopp?
Waaw, daanaka gis naa changement yu bëri bëri bëri, gis naa changement yu bëri. Sama premier ñëw bi, maa ñëw fekk sama soxna si. Gis naa changement yu bëri. Gis naa aussi dëkk bi tamit dafa ŋaññi. Dëkk bi baa ngi changé lu bëri bëri bëri. Waaw, lu ma jot a constaté, man sama dama yéemu sax mooy Gambien yi. Man Ziguinchor laa dëkk, waaye dama gis ne Gambien ñoo fi gën a, ñoo gën a, moom ñaa gën a gis daal. Waaw, loolu laa jot a remarqué. Waaw, di ko en tout cas daanaka léegi bu baax la. Léegi la boo xam ne léegi képp kuy doomu jullit war ngaa mën a góorgóorlu ñëw egg si fii di sànq ñaan.
Kan mooy seen, kan ngeen seen daayira, kan mooy seen président?
Waaw, man en fait bokk ma si daayira. Mooy bokk ma si benn daayira, individuel la.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy borom kër gi, Yàlla?
Yàlla nit ku baax la, dalal nañu, teral nañu, vraiment ñu ngi koy kontaan trop. Vraiment di ko gërëm, di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla mu gën a affaire bi gën a yokk rek. Gis nañ dëkk bi vraiment fonk nañ gan. Loolu gis naa loolu, dañ fonk gan, teral nañ gan. Waaw, incha Allah suñuy prochaine fois suñuy ñëw, waaw, du ñàkk quelques manquements. Waaw, on prend note, prochaine fois suñuy ñëw nañ jël seen matukaay. Waaw, gën ko jàppale si mbir bi. Waaw, loolu lañ jot a ñu ñaan ci Yàlla, ñaan li ñu jot ñaan ñëw ci ñaan fi Yàlla ñaan yi nangu. Incha Allah loolu mooy suñu kii.
Waaw, man de, waaw, si Yàlla, Yàlla suñu jaatige la, Yàlla suñu jaatige, mais Yàlla ak Sali Faati moo tax ñu ñëw Karantaba, ndax Sali Faati man moom laa xam, mu nekk sa rakk si man. Chaque fois bu may ne Karantaba, Karantaba, ba 2017 Yàlla dogal ko, ma ne ko nañ dem ma seet fii Karantaba.
Ma ñëw fekk fi Yàlla, Yàlla baax yaatu. Kër ji ku fi ñëw tey ak ñu ak ku ñëw kii, ku ñëw démb ak tey yëpp, ñëpp yëpp a yem sa këram, ñëpp la fi yaatal, ñu mel ni suñu kër lañ nekk. Waaw, Karantaba nag ñu ngi sant Yàlla bu ñëwee ba léegi, ñu ngi sant borom bi bu baax a baax si Karantaba, ndax Suuna Karantaba ay kilifa yu baax a fi nekk, ay wël yu baax a fi tëdd. Loo fi ñaan moom, bu soobee Yàlla, déwén boo ñëwee da nga alhamdulilah rabbil alamin, xanaa ma ñaanaat beneen. Loolu fu mu am nag ginnaaw sant Yàlla lu bëri. Di ñaan nag nañ delloo suñu bopp si borom baar mi, ndax boo delloo sa bopp si borom baar mi mooy lépp. Man loolu laay ñaan. Nee naa te lu mu am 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 ak nit ki am am, ñu ne ma kii dafa ragal Yàlla wala kii daa gëm Yàlla, kooku laa gënoon a ñeme ko am alal, waaw.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy seen président di Sali Fati nga xam ne moo la fi indi?
Sali Fati moom dama ko bay ak Yàlla, ndax Sali bu ñu dalee ànd ba fi, bu ñu dalee ànd fi ba léegi, gis ñu fi dara lu fi ñaaw. Dinañu tette lu ne mu defal ñu ko. Bu ñu tëddee sa mu ñëw, añ ngeen wala reer ngeen wala ndékki ngeen. Yàlla moom foo toll mu ngi ñëw, ndox mu sedd bi lu ne, tëdd leen fii, fii baax na wala fii baax na. À la fin dañ koy mujjee kaañu sax ñuy ree. Ma koy naan fii kay lii baaxu fi, lii baaxu fi rek. Gis nga fekk moom kooku moom dañ ko bàyyi ak borom baar bi daal. Yàlla moom Yàlla lañ ko bàyyil, waaw.
Waa kay soxna Seynabou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax kàddu.
Maa ngi delloo ziar te maa ngi tudd Soxna Zeyna, maa ngi doog a tuub si veyu korité bi, waaw.
Soxna Zeyna, loolu nañu dégg léegi ni da nga tuub. Est-ce que mën nga ñu wax la nga gis ci diine bi ba mu la waral nga tuub?
Boobu moom dinaa ci sawar lool pour tontu la ci, parce que sëy naa lu mot 10 ans de mariage. Maa ngi nekk ak suma doom yi, tette leen, dugal leen arab, ñiy dem di ñëw. Ku nekk mu ne yow moom ku la boo waxulee ni yow chrétien nga, ñun duñ ko gëmee. Di am cofeel ak suma dëkkandoor yi, ñu ñëw si gàmmu bi. Ba ren mu doon 4 ans. Jékki-jékki rek di am ay rêve yu may ngént ngir soxna Zeyna bu gaañu, te ma gis ko si kii TikTok yi nii. Waaw, gis ko rek def ma comme ay rêve. Ma ne lii du ma jël benn décision bu dul dem waxtaan ak borom diire ak borom daayira yi, waxtaan ak ñoom, ñu xelal ma ci, ñu wax man ban tànk laay def. Si laa dem si Serigne Dame ku nga xamante ni si murit bi fële jumaa bi, dem toog waxtaan ak moom këram, mu xelal ma ci. Ma xëy si suba si rek wax suma borom kër aw ma dara bu dul nga gunge ma, ma dem tuub, parce que heure yi dama sonn si lu muy ngént di rêve. Ma ne ko fala ma dem tuub, mais du ma def ngir suma waajur yi parce que bugguñu, mais man damay def ginnaaw Yàlla ak suma bàmmeel pour suba. Waaw, moo waral ma jël décision boobu def ko ngir cofeel bu ma am.
Depuis ñaata at yaa ngi ñëw fii ak ban daayira nga doon àndal?
Ren moo nekk quatrième année maa fi ñëw. Waaw, ren mooy quatrième. Déedéet, damay dee wat fële Darikunda laay wat. Waa ren nag seena bu mu ne ma ñëwal nga ñëw bokk ci suñu daayira, ma ànd. Ma ne ko loolu moom mbégte bu ma neex la tamit, boo ko waxee dinaa ci sawar bu baax pour ñëw, parce que seena bu borom baax la te dafa yëg nit. Waaw, moom tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko lu mu bëgg. Waaw, Yàlla lu mu bëgg Yàlla rek a ko xam ak moom mi, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu fekkee njëriñu njabootam mi, ñu yóbbu ko fu gën a kawe.
Waaw, fii daayira Sali Fati bi laa bokk, jóge Ziguinchor. Fii nekk dëkk bi nga xam ne depuis Sali bi ma indee fii rek, lépp lu ma fi gis, lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla da koy sottil, da koy barkeel. Moo tax ma bokk ci Sali, yokk ay nit, di convaincre ay nit mun leen indi, parce que fii dëkk diine l'islam la. Waaw, te ñu ngi gërëm Ibrahima, di ko sant bu baax a baax, parce que rëccu ñu benn yoon accueillir bu ñuy accueillir moom, Yàlla moo koy fay.
Ren noo gisee gàmmu bi?
Gàmmu bi macha Allah, sant Yàlla kay, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Gàmmu bi foo ko nattu rek weesu na ko, parce que at bu nekk rek da ngay gis li yokkute bu bëree bëree bëree. Ren loo fi def, année prochaine boo fi ñëwee da ngay gis lu ko gën a kii daal. Waaw, yokkute.
Lan ngay wax ki nga xam ne mooy soxna Sali Fati?
Soxna Sali Fati sama sista la, sama lépp la. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko gërëm di ko sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, mu xam ne nag jiite mbooloo yombul, da ngay daje façon nit bu nekk, surtout ma boo leen ñëwee daje ci kër gi nga xam ne du ñi nga andi rek ñoo fay nekk. Waaw, ñeneen dañuy jóge feneen ñëw, yow nga andi ñeneen ñëw, ngeen daje fa, mu gérer ñëpp, toléré ñëpp, wàccee boppam, yemale ak ñëpp. Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Waaw, ngàcce ngaalama Sali moom.
Waaw, Karantaba de, wax dëgg Yàlla, man maa ngi fiy door a ñëw. Gannaaw Yàlla nag, Sali Fati mii di sama doom ndey moo ma fi indi. Waaw, ndax mu ne ma: "Ramatulaay, bi yoon da ngay dem Karantaba, ñaan yu baax a nga fa, macha Allah." Ma daal di ne xaaral ma ànd si ak moom ñu ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla, rëccu ma lu taxoon ma ñëw de. Waaw, ndax bi ma ñëwee ba tey, Sali ak suñu ki ñu fekk fii di Ibrahima, Ibrahima Yàlla, wax dëgg Yàlla toppatoo nañu. Sali chaque minute mu ngi ñuy laaj ndax lekk ngeen, naan ngeen, tëdd ngeen, yeewu ngeen, ndékki ngeen, sangu ngeen, ñu yaatal ñu fi bay bëgg a dee, macha Allah. Sali moom kenn amul fayam. Xanaa ñi ñaan Yàlla rek, li taxoon ñu jóg, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom defal. Waaw.
Noo gisee gàmmu bi ren?
Waa, gàmmu bi moom, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, gàmmu bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla de, li taxoon ñu ñëw moom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, gàmmu nañ si jàmm ak salaam. Waaw, ñu ngi waajal nag fi mu nekk nii. Waaw, Sali nag amuñu fayam, ndax bi ñu ñëwee toppatoo bi mu ñu toppatoo, man de rëccu ma lu taxoon ma ñëw. Ak borom kër gi ñu fi fekk di Ibrahima, chaque minute ñu ngi ñuy nemmeeku, wax dëgg Yàlla.